Loi d'amnistie bi, caat bi Y'en a marre dafa ne d'accordul ci abrogation partielle bi. Leneen li ci topp, moom daf ci toftal sax ne loi bi nga xamante ne bi mu ñëwee Assemblée nationale, Pastef voté wu koon, d'accordu ci woon, parce que comme jàppoon nañ ne carrément loi bi am na ci yoo xamante ne nii waruñ ko mun a wote ñoom, parce que nee nañ crime de sang yi, waxoon nañ Aïssata Tall Sall ne ko bu fekkee ne ci lay bokk, ñoom duñ ko voté. Kon duñu nanguwaat Amadou Ba ñëw di wax ne ay abrogation partielle ak ay loi interprétative. Mais man li may wax ñoom waa mouvement Y'en a marre mooy que ñoom dañu xaw a yéex a jóg. Lu tax ñu yéex a jóg mooy ñoom bi président Macky Sall buggee woon dugal loi d'amnistie bi, ñoom boobu la ñu waroon njëkk a jóg ne ko yow da nga bëgg a protéger sa bopp wala da nga bëgg a protéger say ñoñ. Affaire bi du apaisement kese rek nga bëgg yow, mais yow est-ce que nekkul da nga bëgg a protéger say ñoñ? Parce que say ñoñ ñoo fi nekkoon, ñoo nekkoon aux commandes, ñoom ñoo yoroon ay responsabilités. Mais foofu la Y'en a marre raté coche bi. Moo tax am na benn concert de réprobation de la part des jeunes ci réseaux sociaux yi. Gis nañ ne peut-être presse bi, presse classique bi entre guillemets, ñoom ñoo accordé le crédit maanaam sortie Y'en a marre boobu. Mais dans les réseaux sociaux, on voit que jeunes yu bari dañu wone seen désaccord ak Y'en a marre, di wax ne sax bi réew mi soxlaa wala bi ñu nekkee ci ay tolof tolof, gisuñu leen, génnu leen, defuñu benn benn affaire boo xamante ne buy wane ne hormis seen coordonnateur bi di Alioune Sané, bu weesoo loolu gisuñu keneen. Donc tey suñu wëlbatikoo gis Y'en a marre di ñaawlu loi d'amnistie bi, te bi ñuy koy dugal Assemblée nationale, ñoom ils étaient là, le mouvement était là. Pourquoi mouvement Y'en a marre génnul pour wax ne du ñu nangu lii? Parce que loi d'amnistie bi su yemul ci affaire apaiser tension rek, mais suñu ko defee du yem ci apaiser tension, waaye ñi nga xam ne ñoo nekkoon doon defloo ñenn ñi ba ay crime am, booba loi bi daf leen di protéger. Ñoom ñi ngi wax na dañuy bañ loi bi, Pastef daf ko def pour dóor doom làq doom, mais boobu la ñu waroon jóg. Boobu la mouvement Y'en a marre jàpp. Moo tax man jàpp naa ne seen sortie bi, man ma conviction mooy seen sortie bi dafa xaw a un peu maladroite, parce que ñoom ba ñu waree jóg, jóguñu, jóguñu. Parce que li tax jóguñu mooy su fekkoon ne période boobu la ñu wax ne nous ne sommes pas en phase avec la loi d'amnistie, crime yi fi am ak yooyu yëpp, su fekkee loi bi moo ko nar a yóbbaale, nañ ko bañ. Ñu àndoon nag waa Pastef période boobu bañ, parce que Pastef bi muy bañ moom seul la woon. Mais ñoom génnuñu, waxuñu, defuñu dara. Ba tey jii président Macky Sall jóge fi, beneen nguur ñëw fi. Ñii nag, ni ma gisee waa Pastef yi, ni ma leen gisee mooy que loi d'amnistie, loi bi si jëm boppam, kenn mënu leen ci dérouter, parce que dañu jàpp ne nguur gi fi nekkoon moom moo nekkoon majorité, am doole, utiliser dooleem, parce que moo nekkoon majorité à l'Assemblée nationale, utiliser dooleem, voter loi bi. Parce que Assemblée nationale, ñëpp xam nañ ne c'est la majorité qui l'emporte. Loo fa bëgg a jàllale, boo amee majorité danga day jàll. Ñoom ñoo amoon majorité, jàllale nañ loi bi. Léegi nag ñoom bañ koy def, ñoom comme d'accorduñ ci woon, dafa mel ne yow yaa nekkoon fii am majorité, def li nga bëgg a def. Léegi ba bul bi tourné wu na, gis naa ne la ma bañoon ba taxoon ne du ma ko voté, ba tax nga def loi bi, def nga ko, man bu ma ñëwee dama koy seppi. Man loolu laa jàpp. Ah, donc posture Pastef bi lañ ca doon bañ ba taxoon nanguñ ko voté, loolu lañ wax ne moom lañ bëgg a seppi. Lañ ca doon bañ mooy par exemple crime de sang yeeg yooyu, bañ xamee ne carrément loi bi da koy yóbbaale, ñoom bañ gañ bañoon. Kon ñoom dañu resté ba léegi ci seen conviction. Man ci loolu laa jàpp. Mais nag Y'en a marre, man li ma jàpp, ñoom aussi, ñoom seen jëm bopp, période bi nga xamante ne lañ waroon a sorti génn, defuñ fa, defuñ, génnuñu. Mooy ba ñu waroon, ba ñuy wote loi d'amnistie bi, parce que yow su fekkee ne loi d'amnistie bi ça profite au parti Pastef, mais ñoom jamono yooyu seen leader mu ngi ci biir kaso bi, et dafa yónni ay nit ne leen su fekkee ne crime de sang yi, gars yi dañ ko ci nar a boole, bu leen ko voté. Benno Bokk Yaakaar am doole, nekk majoritaire biir Assemblée nationale, ne Sonko nangu naag ay militant am nangu nañu, ak militant am nanguñ, ak dëggal ay député am nangu nañ wala ay député am nanguwuñ yëpp.
Loi bi duñ ko, dañ koy voté. Ñoom ñu voté ko parce que ñoom ñoo amoon majoritaire, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar. Léegi nag, comme am na ñee lañ bañoon ba tax nañ duñ ne duñu voté loi bi, mais ci conviction boobu la ñu nekk ba léegi. Man loolu laa jàpp, waa Pastef ci conviction boobu la ñu nekk. Moo tax ñoom ñu wëlbatiku ne lañ ca doon bañ ba taxoon ñu ne duñ ko voté, comme nag ñun nekk nañ léegi majoritaire à l'Assemblée nationale, ñun Pastef dañuy seppi loolu. Donc kon man jàpp naa ne Y'en a marre, période bi mu waroon a génn, wax dëgg Yàlla génn ko. Man loolu mooy sama conviction. Loi d'amnistie bi, caat bi Y'en a marre dafa ne d'accordul ci abrogation partielle bi. Leneen li ci topp, moom daf ci toftal sax ne loi bi nga xamante ne bi mu ñëwee Assemblée nationale, Pastef voté wu koon, d'accordu ci woon, parce que comme jàppoon nañ ne carrément loi bi am na ci yoo xamante ne nii waruñ ko mun a voté ñoom, parce que nee nañ crime de sang yi, waxoon nañ Aïssata Tall Sall ne ko bu fekkee ne ci lay bokk, ñoom duñ ko voté. Kon duñu nanguwaat Amadou Ba ñëw di wax ne ay abrogation partielle ak ay loi interprétative. Mais man li may wax ñoom waa mouvement Y'en a marre mooy que ñoom dañu xaw a yéex a jóg. Lu tax ñu yéex a jóg mooy ñoom bi président Macky Sall buggee woon dugal loi d'amnistie bi, ñoom boobu la ñu waroon njëkk a jóg ne ko yow da nga bëgg a protéger sa bopp wala da nga bëgg a protéger say ñoñ. Affaire bi du apaisement kese rek nga bëgg yow, mais yow est-ce que nekkul da nga bëgg a protéger say ñoñ? Parce que say ñoñ ñoo fi nekkoon, ñoo nekkoon aux commandes, ñoom ñoo yoroon ay responsabilités. Mais foofu la Y'en a marre raté coche bi. Moo tax am na benn concert de réprobation de la part des jeunes ci réseaux sociaux yi. Gis nañ ne peut-être presse bi, presse classique bi entre guillemets, ñoom ñoo accordé le crédit maanaam sortie Y'en a marre boobu. Mais dans les réseaux sociaux, on voit que jeunes yu bari dañu wone seen désaccord ak Y'en a marre, di wax ne sax bi réew mi soxlaa wala bi ñu nekkee ci ay tolof tolof, gisuñu leen, génnu leen, defuñu benn benn affaire boo xamante ne buy wane ne hormis seen coordonnateur bi di Alioune Sané, bu weesoo loolu gisuñu keneen. Donc tey suñu wëlbatikoo gis Y'en a marre di ñaawlu loi d'amnistie bi, te bi ñuy koy dugal Assemblée nationale, ñoom ils étaient là, le mouvement était là. Pourquoi mouvement Y'en a marre génnul pour wax ne du ñu nangu lii? Parce que loi d'amnistie bi su yemul ci affaire apaiser tension rek, mais suñu ko defee du yem ci apaiser tension, waaye ñi nga xam ne ñoo nekkoon doon defloo ñenn ñi ba ay crime am, booba loi bi daf leen di protéger. Ñoom ñi ngi wax na dañuy bañ loi bi, Pastef daf ko def pour dóor doom làq doom, mais boobu la ñu waroon jóg. Boobu la mouvement Y'en a marre jàpp. Moo tax man jàpp naa ne seen sortie bi, man ma conviction mooy seen sortie bi dafa xaw a un peu maladroite, parce que ñoom ba ñu waree jóg, jóguñu, jóguñu. Parce que li tax jóguñu mooy su fekkoon ne période boobu la ñu wax ne nous ne sommes pas en phase avec la loi d'amnistie, crime yi fi am ak yooyu yëpp, su fekkee loi bi moo ko nar a yóbbaale, nañ ko bañ. Ñu àndoon nag waa Pastef période boobu bañ, parce que Pastef bi muy bañ moom seul la woon. Mais ñoom génnuñu, waxuñu, defuñu dara. Ba tey jii président Macky Sall jóge fi, beneen nguur ñëw fi. Ñii nag, ni ma gisee waa Pastef yi, ni ma leen gisee mooy que loi d'amnistie, loi bi si jëm boppam, kenn mënu leen ci dérouter, parce que dañu jàpp ne nguur gi fi nekkoon moom moo nekkoon majorité, am doole, utiliser dooleem, parce que moo nekkoon majorité à l'Assemblée nationale, utiliser dooleem, voter loi bi, parce que Assemblée nationale, ñëpp xam nañ ne c'est la majorité qui l'emporte. Loo fa bëgg a jàllale, boo amee majorité da nga day jàll. Ñoom ñoo amoon majorité, jàllale nañ loi bi. Léegi nag ñoom bañ koy def, ñoom comme d'accorduñ ci woon, dafa mel ne yow yaa nekkoon fii am majorité, def li nga bëgg a def. Léegi ba bul bi tourné wu na, gis naa ne la ma bañoon ba taxoon ne du ma ko voté, ba tax nga def loi bi, def nga ko, man bu ma ñëwee dama koy seppi. Man loolu laa jàpp. Ah, donc posture Pastef bi, lañ ca doon bañ ba taxoon nanguñ ko voté, loolu lañ wax ne moom lañ bëgg a seppi. Lañ ca doon bañ mooy par exemple crime de sang yeeg yooyu, bañ xamee ne carrément loi bi da koy yóbbaale, ñoom bañ gañ bañoon. Kon ñoom dañu resté ba léegi ci seen conviction. Man ci loolu laa jàpp. Mais nag Y'en a marre, man li ma jàpp, ñoom aussi, ñoom seen jëm bopp, période bi nga xamante ne lañ waroon a sorti génn Defuñ fa, defuñ, génnuñu. Mooy ba ñu waroon, ba ñuy voté loi d'amnistie bi, parce que yow su fekkee ne loi d'amnistie bi, ça profite au parti Pastef, mais ñoom jamono yooyu seen leader mu ngi ci biir kaso bi et dafa yónni ay nit ne leen su fekkee ne crime de sang yi, gars yi dañ ko ci nar a boole, bu leen ko voté. Benno Bokk Yaakaar am doole, nekk majoritaire biir Assemblée nationale, ne Sonko nangu naag ay militant am nangu nañu, militant am nanguñ ak dëggal, ay député am nangu nañ wala ay député am nanguwuñ yëpp, loi bi duñ ko, dañ koy voté. Ñoom ñu voté ko parce que ñoom ñoo amoon majoritaire, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar. Léegi nag comme am na ñee lañ bañoon ba tax nañ duñ ne duñu voté loi bi, mais ci conviction boobu la ñu nekk ba léegi. Man loolu laa jàpp, waa Pastef ci conviction boobu la ñu nekk. Moo tax ñoom ñu wëlbatiku ne lañ ca doon bañ ba taxoon ñu ne duñ ko voté, comme nag ñun nekk nañ léegi majoritaire à l'Assemblée nationale, ñun Pastef dañuy seppi loolu. Donc kon man jàpp naa ne Y'en a marre, période bi mu waroon a génn, wax dëgg Yàlla génn ko. Man loolu mooy sama conviction.